Xalifa de Layène bi mu demee ci palais bi, wax naa leen ni leen gars yi benn mouvement lan fa lan bëggoon a créer, benn genre association, fondation. Nga xam ne ndate ndaw soosu fa nekkoon, ndate ndaw soosu am notaire la. Gars yi dañoo xam ni ñuy tëggee ay mbir, te yooyu yëpp Jal Caw moo ko dox. Mais Jal Caw ba mu ban doxee loolu lépp ba pare génn discours ba RTS jël leen vidéo bu ñu defoon di wax. Pourtant vidéo boobu, ndax yéen communauté Layène da ngeen a dégg Jal Caw déclaré fa 30 hectares yoo xam ne état de Sénégal Macky Sall da koo jox xalifa de Layène? Da ngeen koo dégg? Déggu leen ko. Te dem palais boobu am na ku ñu naan Limaamu Laay Sekk mi nga xam ne journal yi waxoon nañ ci moom, nga xam ne kooku ab saay-saay la boo xam ne li mu yàq ci kër Seydina Limaamu kenn xamul nu mu toll. Parce que am na ay passeport yu baree baree bari moo ko lijjanti ci ak njaajam ba tey ay kilifa diine yu bari taqal nañ leen ci. Loolu mu ngi ko defee ci xilaaf ak Serigne Abdoulaye. Kii moo bon, kii moo yées. Nit kooku kan moo ñu ko indil? Jal Caw indil ko xalifa bi. Dem bu mujj bi dem bi xalifa bi demoon palais bi mu génnee ba ñu jiit la ñëw ba hôpital principal la ko waa dicté, parce que ci la Jal Caw cuulle, parce que la taxoon mu yóbbu ko Limaamu Laay Sekk moomu ñépp xam nañ ko ci affaire de lijjanti passeport diplomate ak visa yi. Bi dil bi kalaatee nag, Jal xam ni fii man fee lekk xaalis amatul. Nan la def? Daa dem ba Amérique ak Espagne naan taalibe yi xalifa bi Macky Sall da koo jox 30 hectares, nit ñi di dajale seen xaalis di ko jox. Est-ce que dégg ngeen li ma leen wax bu baax? Te Jal mii ma leen di wax, baayam nekkoon na fi xalifa général. Jamono joojo tey bu fekkoon liggéeyal maamam moo ko ñor, liggéeyal askanu Laayeen moo ko ñor, liggéeyal askanu Sénégal moo ko ñor, ton tey Jal mu ngi ci loo xam ne waxuma la ay emploi ci yoonu Laayeen de, mais Tiijaan ak kun xam ak kun xamul ñépp tey Jal mu ngi ci loo xam ne tey ñooñu mu ngi leen di fay salaire ci turu Seydina Limaamu. Mais Jal yaay dooma xaram, Jal yaa bon, yaa yées. Yow laajal sa yenn doomu baay yi ñëw ci diaspora bi li waa diaspora bi di daj ba nga mën fee ñëw fekk leen ñu dajale seen xaalis. Tey ñii nga am ñoo xam ne tey biñ fi ñëwee ba léegi kër rek la ñuy xalaat nan la ñuy def ba am kër goo xam ne dinañ fa dugal seenu njaboot, dugal fa seen yaay ji leen su ko jur. Nga ñëw di encaisser seen xaalis naan leen xalifa bi la Macky Sall jox 30 hectares. Yaa mën a duul Jal Caw, yaa mën a duul Jal, yaay doomaraam, yaa bon, yaa yées. Lenn nag laay wax yéen sénégalais de la diaspora bi nga xam ne duma ko adressé rek communauté Layène de, mais particulièrement ñoom laa ci jublu sax, mais comme ñépp, mais comme ñoom li ma leen di wax, bu ma kenn woowati di wax waxu Jal Caw. Laayeen yi, bépp sëriñ boo xam ne nekk nga fi, boo xam ne sëñ Ablaye Thiaw moo la jur te baaxoo, dénoncé naa ko fii, génne photoom wan la, wane ko ñépp gis ko. Képp koo xam ne maam Babacar a ko jur te baaxul, wane naax naa leen ko fii, wax leen ko ni leen kii baaxul. Képp koo xam ne tey jii nii maanaam ci njaboot gi la bokk, njabootul ahlul bayti, moo xam ñi nga xam ne santuñu sax Caw bokk ci njaboot gi, am ay mouvement yu ñuy taxawal te baaxul, dénoncé naa leen fii ni leen baaxuñu. Yéen nag yéen a war a nekk nit, ngeen yu seen maayin yii te ngeen xam ni bu leen nangu ñii gën leen a liggéey ay ndey, parce que lii ñu nekk seeni baay nekku ci woon. Kon ak mbon donga leen jàpp ñuy wër ci diaspora bi di lekk xaalisu jàmbur yi. Lii
ngeen di def fenn ngeen ko tegul.
Lii ngeen di def fenn ngeen ko tegul, fenn ngeen ko tegul. Waru leen yow Jal Caw waroo jógee Sénégal dem ba Amérique ak Espagne di encaisser xaalisu nit ñi di ko lekk. Waroo koo def, tegoo ko fenn nga ko tegul. Foo ko teg? Laayeen yi dajale woon nañ fi ay baas. Loolu maa ngi ciy ñëw. Groupement central gi ubbi seen gat yu rëy yi, nee nañ la 12 xawma dañuy dem yëmbal. Yéen lu ngeen di uti yëmbal? Du idda moo nekk ci seen ginnaaw di leen ruux.
Parce que fu mu génn booy Malika téegal ko, doomu xaraam la, te moom reconnaître na ni doomu xaraam la, moom Idrissa Thiaw doomu xaraam bu mag la, mais mënta ñàkk yëngu ci mbir yi parce que ci lay dund. Yorutum xëy, yorutum xëy, ab doomaraam la. Moo leen di pousser nag ngeen di wax bëgg a jël nit ñi laajaat leen seen xaalis naan appel bi ngeen di préparer. Mais yéen bu leen ñu fontoo. Appelu 2020 fii la ko laayeen yi préparé, coronavirus bi dugg, appel bi amul. 2019 ana ñi nattoon seen xaalis? 2020 ana ñi nattoon seen xaalis? Du ngeen wax ci loolu. Ngeen bëgg a ñëw, mais yéen xanaa amu leen ay mouvement yoo xam ne yéen même bu appel amul sax day dox pour mën a génne xaalis. Yéen yoru leen xaalis yéen. Pendant ñaata at yéen a ngi fi, tey ngeen bëgg a taxaw naan la douze dinañ dem yëmbal ak pour gars yi fii kenn du fi génn. Xaaral ma ñëw, am na lu may bañ te su ma continuer ci seen jikkoy dëmm yi rek li may bañ dinaa ko def.
Se tem um recheio que deixa a vida mais gostosa, é o Soltíssimo Sadia, agora com fatias mais finas.
Avisa geral que chegou a faculdade com aulas 100% digitais aprovadas com destaque no MEC.
Ñu ngi taxaw ci waajal 142e édition anniversaire appel Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi tàmbali woon def réunion de lancement bi ngeen doon gis noonu ci réseaux sociaux yi. Réunion boobu waroon regrouper bureau groupement central, regrouper également président de commission ak président association yi pour lan? Pour mën a valider la feuille de route bi nga xam ne moo ñu war a amener jusqu'au 4 5 mars 2022, portant organisation des cérémonies de commémoration de l'anniversaire de Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wasalaam. Boobu ba léegi nag travail ba baa ngi daw, parce que demandé nañ jour boobu commission yëpp pour ñu travailler ci seeni validation de plan d'action. Def nañ ko, am nañu envoyé, am na ñoo xam ne ñu ngi desandi, waaye commission yi ëpp solo yi xam ne ñoom ñooy ubbi liggéey bi, ñoom tam lañ muy commission communication, commission finance ak commission scientifique. Ñu fexe ba taxawal commencé.
Commission scientifique googu ci lay ñëw. Xaaral ma naan ndox jàkkaarloog yéen. Yéen commission scientifique bii ngeen ni yéen moom ngeen taxawal ci lay wax de, bala dama koy ñëw di ci avance di ci dem de, mais moo ma gën a intéressé. Nan ngeen mën a dëkkee ci taatu géej gi, ami gaal, ami boto? Tey jii waroon ngeen a mën a yëngu ci wàllum astronome, am ay université yoo xam ne waxuma la Sénégal mais Afrique, ay weeru feeñ ak di xool jawwu jeeg heure bi waru fi woon a am, ñuy déglu tubaab yi ñu ñuy jox ay météo. Yéen laay waxal, mais seen yii yépp ay duul la, dañ koy taxawal di ci use seen moyen. Sama classe gi nga xam ne ay alphabet lan xamuñu dara, di ci use seen moyen. Gis ngeen ñii nii ngeen di gis, billaahi ku ci am visa bàyyi affaire yi da ngay tukki. Ku ci gisoon yoonu Amérique wala yoonu Espagne wala yoonu France bu dëgër, billaahi nga yàkkale fa affaire yi. Liggéeyalun Seydina Limaam, waxuñu dëgg, seen bopp la ñuy liggéeyal. Nun amee xaalis rek, nun laajee rek, mais wàllum science boobu noonu ngeen di wax, scientifique bi, amul lenn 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 loo xam ne tey gëstu ngeen ci wàllu médecin lenn tey ba réussir si nu ngeen di lekkee rek.
Commencé tey jii doon lañ doon def première intercommission bi, mooy commission communication ak commission finance, parce que lépp looy dugg bu amul soubassement financier, maanaam prise en charge financière, yaakaar naa loolu c'est déjà voué à l'échec. Te ku ne xam na ne actuellement appel bi ni muy drainer ci foule, di ko drainer ci ay capitaux, toll nañ fa xamante ne laay ni war nañ tendre vers une certaine autonomie. Amaguñ ko nag, waaye ñu ngi tendre vers, parce que budget ba nga xamante ne tey laay ni seen bopp la ñuy joxe actuellement mu ngi couvrir plus de 50 %, 60 % des ressources. Loolu ñun loolu lépp ak sant Yàlla la. Tey nag ñu doon daje ngir yéwénal taxawal deuxième point wu financement appel. Financement appel trois points la. Bi si jiitu mooy participation localité yi.
Localité yi, xam nga ni li fi seen ay saa bàyyi mooy laayeen yi am na ay dëkk gox-goxaat yooya, seeni taalibi sang bi ñooy génn seen alal di ko def ci diine ji. Si loolu ñuy waajal une journée de collecte nationale.
Taalibe yi, yeewu leen. Taalibe yi, yeewu leen. Baye Seydi Thiaw mësta dox ci ay caaxaan. Yéen laayeen yépp a ko xam, ñi fekkee jamonoom ak ñi fekkewul jamonoom. Ñàkk ay caaxaanam tax na bi ko Yàlla moomee ay nit fenal nan ko sax ginnaawam. Fenal gin ko fenal ginnaawam mooy jamono jooja xam ngeen ni Cambérène daa lëndëm, leerul. Bu guddee ñuy wër di dox, saay-saay yu mel ni man ñooy yor ay karawaas di caw nit ñi naan Baye Seydi Thiaw mooy dóore, fekk Baye Seydi Thiaw nga barsàq. Kon xam ngeen ni kooko jub, nit ku dëggu woon la, nit ku juboon la, nit ku tegu woon la ci yoon la. Est-ce que dégg ngeen li may wax bu baax? Kilifa la woon goo xam ne bi mu génnee àdduna, maanaam am na nit yoo xam ne sax billaahi guddi nit du génn, seeni yar la ñuy yor di dóor nit ñi, di gëmloo nit ñi, maanaam ni Baye Seydi Thiaw mi génn àdduna mooy régler nit ñi, mooy dóore, fekk dóorewul de. Maanaam dañ koo teg ci ak dëggoom, ci ak ragaloon yàllaam, ni mu taxawee woon askan wi ba nga maanaam moom da doon àtte. Am na laay boo xam ne nee naa leen mbokkam ñëw na këram luubal xaalisu jàmbur. Bi mu luubalee xaalisu jàmbur, bi mu fa ñëwee tey di làqu si, Baye Seydi Thiaw bi mu gëstoo ba xam ni kii xaalisu jàmbur la làqu la lekk, daa dugg ci biir néegam woo police téléphone ñu ñëw jël si waa ji. Est-ce que xam ngeen ne kooku dina dox ci caaxaan? Alal jooja noona ñu doon wax Baye Seydi Thiaw da koy dajale pour diine ji, du pour appel yi de. Yéen taalibe yi la nekk leen nit ngeen use seen moyen, du pour appel yi. Appel bi lu ngeen ci dajale demul ci Seydina Limaamu. Appel bi lu ngeen ci dajale demul ci Seydina Limaamu. Loola Baye Seydi Thiaw ba mu ko doon def mooy dimbali néew di doole yi, parce que dafa amoon ay néew di doole. Am na ñoo xam ne ñu ngi fen, ñàkk moo tax ñuy fen. Am na ñoo xam ne ñu ngi sàcc, ñàkk moo tax ñuy sàcc. Baye Seydi Thiaw loolu la bëggoon a dindi ci yoon wi. Looloo tax mu doon laaj xaalisu nit ñi, mais laaju ko woon ngir ay groupement central, laaju ko woon ngir groupe base, laaju ko ngir commission scientifique, laaju ko ngir lenn lu dul jox ko néew di doole yi nga xam ni ñoo ko yelloo, même asaka yi. Mais bu ngeen ñëwee di fenal Baye Seydi Thiaw na mel ni Baye Seydi Thiaw appel bu daan jub si da daan def ay communication di laaj laaye ni ay xaalis. Yéen a mën a fen. Fii moom lekk fi xaalisu jàmbur jeex na, xanaa dof yi jox leen seen xaalis. Waaw, te dof bu leen fi te dof bu leen fi joxub xaalis tamit amu ci Yàlla.
Di ko def
Nay leer.
Diine ji. Si loolu ñuy waajal une journée de collecte nationale.
Dégg ngeen, collecte xaalis rek bii.
Le 12 février incha Allah bii di ñëw.
Yéen waa Yëmbal, sama dëkkub maam Adama Ndiaye, sama dëkkub maam Nijaay Sëriñ, yéen laay waxal. Sama dëkkub turandoo, yéen waa Yëmbal, yéen laay waxal. Dofu leen, ñàkku leen fulla, ñàkku leen bopp, katakay niwu leen. Amadou Hott gis ngeen lam fa def te gis ngeen na ngeen ko def. Yëmbal yéen yéen a ko moom, te ay nit yu mat ngeen, nit yu am fulla ngeen, nit yu am fayda ngeen. Ku fa ñëw ci ndigalu groupement central naan ay iddaak ay bàyyi njiin ak sëy naa laay, saaga leen ndayam, bu leen ko jox benn dërëm. Appelub ren bii groupement central, képp koo xam ne gëm nga Seydina Limaamu, bul ci def sa fukki dërëm. Ñii ay sàcc lan, lu leer laa leen wax, ay sàcc lan, ay sàcc lan. Mënuñu appel buy jub si lii ñu def.
Fan la ñuy defee versement.
Déglu leen rek.
Localité yëpp. Loolu mooy première phase collecte bi.
Samedi yem mbokk 29 ci weeru janvier atum 2022, ndaje daal dina am ci diggante commission communication ak commission finance.
Sponsoring bi moo ñu taxoon daje tey entre commission.
Bu dara di jub si dañuy def ay communication, di laaj ay collecte, di laaj nit ñi xaalis. Mais yéen bu ngeen paree courage gii ngeen am, vidéo bii ngeen def, vidéo bi ci 7 minutes lay toll, mais courage gii ngeen am laaj nit ñi seen xaalis, lan moo tax appel bu jàllee ba bis ba delsi wala appel ba un mois ngeen génn tey jii nii, maanaam li ngeen def ci live bi yépp ngeen def bilan, ngeen def bilan ni xaalis appel bi kat bi mu jubsee nattoon li nattoon ci xaalis 1 milliard la wala 2 milliards la wala 3 milliards la, mais biñ paree liñ fere ci appel bi lii la ñu dikkee.
Li fi gouvernement bi def sax da ngeen koo war a wax, parce que loolu du xaalisu Macky Sall la, xaalisu taalibey Seydina Limaamu yi la, parce que ñoom la ñuy dagg impôt di ko dagg seen TVA yi. Bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo. Seen nappaate gii ngeen nekk, seen duul yi ngeen nekke, seen sàcc gi ngeen nekke di sàcc nit ñi, bàyyi leen ko. Te yéen kilifa yi ci diine gi war ngeen cee wax, war ngeen cee wax bu baax a baax a baax, parce que lii fawee askan wi la. Mënuñu appel buy jub si ñu génn def seeni discours naan daje ay yëmbal ak daje Malika ak dajale daje feek dajale ay collecté, te loolu ñuy dajale lépp ci seen bopp lañ koy def. Te lii lépp ñuy dajale ni ci appel bi la jëm. Waa Malika seen dal ñooy jënd seeni nag, seeni ceeb, lépp ñoo ko fay def. Waa yëmbal noonu. Yéen lu ngeen defal nit ñi, dooma xaraam yi, bu ngeen ñëwee di jël xaalisu jàmbur yi naan appelub Seydina Limaamu wu appel bi 142 at, 150 at, 400 at, defu leen fi gàtt. Yéen commission scientifique bii ngeen fi tudd, la lan fi def? Luñ fi def? Am na benn booy bu ma fi gisoon boo xam ne Jurbel la dëkk, nga xam ne ndeysaan Yàlla da koo xiir ci wàllum astronome, mais booy bi amul moyen. Yéen ñii di yëngu ci wàllu science, yéen groupement central, dooma xaraam yi, yéen a waroon a woo booy boobu. Bu leen lijjanti murit la, bu leen lijjanti tiijaan la, bu leen lijjanti xaadir la, bu leen lijjanti laayeen la, bu leen lijjanti chrétien la, bu leen lijjanti athée la, parce que lu doxal réew mi lan la ñuy lijjanti. Amul kenn ku ko woo ci yéen ba félicité ko ba jàppale ko. Yéen ñi ni da ngeen di dox, yéen ay doomu xaraam. Ñaata booy ñooy génn ci réseaux sociaux yi? Pape Sidi Fall bi nekk 2STV, ñaata ndaw lay jël yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, loo xam ne lu jëm ci wàllu science la. Yéen lu ngeen ci indi seen participation? Yéen ngeen waroon a yor kees goo xam ne am na jeunes yoo xam ne bu ngeen leen gisee ci télé yi wara ci réseaux sociaux yi, ngeen gis ni ñi am nañ compétence ci lii, ngeen accompagner leen, jàppale ko. Dooma xaraam yi du ngeen ko def, kenn du leen gis. Da ngeen di bàyyi nag ba appel bi des un mois, des 2 mois, ngeen ñëw nag toog. Waaw, Seydina Limaamu ren la appel bi di am 42 ans, 43 ans, 160 ans, 150 ans, 200 ans, di fen, di fen, di fen, di duul. Mbiri Seydina Limaamu dafa dépassé wax, jëf la. Te jëf ji li ci njëkk mooy tey jii ngeen indi wax joo xam ni ku ko dégg day daanu. Looloo ci jiitu. Tey seen dajale xaalis yi ngeen di dajale tey, ñaata nit ñoo nekk ci kër gi? Moo xam ñu sant Caw, sant Si, wala sant Njaay, wala sant Gajaga, feebar. Heure bii ngeen waroon a dajale xaalis, njabootu Seydina Limaamu gi tëdd yépp ngeen fexe ñu jub. Ñi ñàkk dépasse ñépp ngeen waroon a fexe ñu am dépasse, mais defu leen ko. Dooma xaraam yi di ñu bëgg a rey. Seydina Limaamu bu ñëwoon appel bii lay njëkk a supprimer, ma wax leen ko, parce que man Seydina Limaamu moo ma yónni. Lu mu fi buggul dinaa leen ko wax. Appel bi malgré bu ñëwoon moom lay njëkk a supprimer, moo war a gën a tegu ci yoon tey ci li ngeen naan diine ji, diine ji, diine ji. Te nag man balaa maa dee diine ji, te diine ji moom sikkar rek la. Maam laay laa ilaa laa laay Mamadu Rasulullaay, lool rek xam-xamu yéefar yooyu. Bàyyi laay mooy Rasulullaay, moom la Yàlla yónni. Loolu yéen yéefari Màkka yi xam ko. Yéefari Màkka yi xam nañ ne Muhammad Jibril dafa ñëw ci moom, waxi yu ko indil ko alxuraan. Ñu xam ne Abdalaay mooy baayam, gor su wet set wicc la. Ñu xam ne Amina mooy yaayam, gor su set wicc la. Ñu xam ne Xadija moo ko ëppoon alal lool, mage ko 15 at. Yonent bi denc ko, ñu gis ko, fekke ko, mais daa tax ñu gëm ko. Bu ngeen ñëwee doomu xaraam yi, xam-xamu yéefar yooyu ngeen taxaw di ñu ko jàngal. Ah, bàyyi lay la Yàlla yónni, bàyyi Ablaye Thiaw, bàyyi Seydi Thiaw, maam yoon borom ñaari kaala yi, borom nangam kaala lu mu doon ci diine. Bu leen ñu fontoo, xool leen nu communauté Laayeen jëme ci kanam. Tey Jal Thiaw mii di wër di duul naan xalifa bi Macky Sall da koo jox 30 hectares rek, doxalin bi mu ci am rek war ngeen a war a xam ne jal mii ndekete ab dooma xaraam la. Baayam paparaan bi mu fi nekkee xalifa général, moom ana projet yi ma amoon, moom projet yi boppam, waxuma la projet yi communauté Laayeen ak projet yi waajuram ak ay projet moom ay projet am lan la def. Tey mu ngi ñëw ni xalifa bi jox nañ ko 30 hectares, malgré day duul, seen xaalis la bëgg a lekk.
Mais tey lan la leen ci tegal ci luñ ci war a mën a liggéey? Waxuma la lu jariñ communauté Layène de, mais lu jariñ peuple Sénégal. Lu dul ñëw ci diaspora bi, Espagne ak Amérique, xalifa bi jox nañ ko 30 hectares di encaisser seen xaalis di ko lekk. Te yéen Laayeen yi war ngeen a yeewu. Yéen ñaata nit ñoo ñàkk seen xaalis ci 45 hectares yee ñu jox communauté Layène te tey këyit yi génn. Te gëm naa ni nit ñu bari ñun fa lekk jox seen xaalis dañuy ñàkk, parce que ñi leen ko jaay moomuñu ko. Communauté Layène ñoo ko moom, man mi ci laa bokk. Sama doom ji war a juddu ëllëg ci la bokk. Samay doomu baay, samay mag, samay rakk, ñépp ci lan bokk. Tey yéen ngeen ñëw dagg ko jaay ko. Bu yéen yan xalaat ngeen am bu ngeen ñëwee di nax nit ñi, di fen rek, di duul, di dajale? Jeex na fi, jeex na fi de. Seydina Limaamu moom li ko metti ci kër gi yépp ay faju.
Commission communication ak commission finance, ndax finance moo war a saytu xool fan nan la ñuy fexee ba dajale xaalis atteindre autonomie boobu noonu.
Bàyyeeguma leen de seen commission yi, commission
Waaye nag document bi dafa am ay aspect de communication, mooy fexe ba jaay appel bi entre guillemets, ndax appel bi kenn amul ak njëgam, waaye fexe ba sponsor yi ñuy accompagner ñu soumettre leen ay documents yi nga xamante ne dinañ mën a sawar ngir mën ñu taxawu appuyer ñu ci.
loo wax xoolal xoolal xoolal, jaay appel bi, jaay appel bi, jaay appelub Seydina Limaamu du dem ut ay sponsor, ay Lonase ak ay Tigo, ay Expresso, ay France ak donte maa ngi leen di publicité, mais dama leen di wax rek, du dem ay Wave ak jaay appelu Seydina Limaamu du loolu. Jaay appelu Seydina Limaamu mooy fépp foo xam ne mu xaddam dëkk na fa ci Sénégal, moo xam Fass Mbao, moo xam Yëmbal, moo xam Malika, moo xam Tëngéej, moo xam Kër Massar, fépp bu appel bi ñëwee ñu dajale nit ñi, xamalaat leen kan mooy Yàlla sunu borom, delloo leen ci Yàlla sunu borom, xamal leen ni fii Yàlla moo fi nekk. Kuy ragal ragalal Yàlla, kuy ragal ragalal Yàlla, kuy fonk fonkal Yàlla, lu waay di xamel xamal Yàlla sunu borom. Loolu ngeen waroon a delloo ci nit ñi. Loolu mooy jaay appelu Seydina Limaamu, xamal nit ñi kan mooy sang bu tedd bi. Loolu mooy jaay appelu Seydina Limaamu. Jaay appelu Seydina Limaamu du appel bi bu ñëwee ngeen dem ut ay sponsor, premier jour bi ngeen daje Cambérène, wax a wax a wax ba géex, ngoon ngeen dem Ngor, wax a wax a wax ba géex, lendemain bi ngeen ñëw yor yoru jàmmalaay, wax a wax ba géex, bu ngoonee politiciens yi ñëw fa ngeen ànd ak ñoom di fen ba timis ngeen dem ñibbi. Loolu du jaay appelu Seydina Limaamu. Te gis ngeen dëgg yi, billaahi ab murit du leen ko wax, ab Tiijaan du leen ko wax, ab ibaadu du leen ko wax. Nekk leen ay nit ngeen yu seen maayen, ngeen xam ne réew mi suñuy nawle lan fi nekkal, suñuy nawle lan nekkal ci réew mi. Te yéen sénégalais de la diaspora ngeen am jom. Tey kër kilifa diine yépp am ay kër ci diaspora bi ba mu des laayeen yi. Amu leen ko Amérique, amu leen ko Italie, amu leen ko France, amu leen ko Brésil, amu leen ko fenn. Fii moom maa ngi leen di xaar, sëriñ bu fi ñëw naan àddiya dinaa la noq ba nga duul. Brésil moom maa ngi leen di xaar. Fii moom ku fi ñëw ma noq la, ku fi ñëw ma noq la. Lu leer laa leen wax, kenn du fi ñëw. Sonal ngeen ñu, fàtt ngeen ñu. Tey jii Mamadou Lamine golo gu dee googu, tey fu mu dem ci diaspora bi, ay France ak Italie, billaahi ay laayeen yu bari da leen di woo, duñ ko jël téléphone. Lan moo ko waral? Parce que nit ñi développement lañ leen di xaar. Mais bu ngeen ñëwee tëdd ci lalu nit ñi ba mu nuux, ñu fayal leen i hôtel, ngeen tëdd ba lal yi nuux, indi lu leen dara, tuuf li leen. Bu ngeen demee yéen a ngi ci lu bon rek, lu naqari Yàlla rek ci ngeen di nekk. Bu ngeen ñëwee di nax nit ñi, yooyu jeex na fi. Appelu ren bii, barki alquranul karim, fo yi ngeen di fo, di napp nit ñi, di jël xaalisu nit ñi, di leen maltraité, jeex na, dootu fi am. Yéen moomu leen ñu, moomu leen ñu, moomu leen ñu, mënu leen chaque appel ngeen ñëw natt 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 natt, daayira yeeg ku ne di natt. Man ba ma déggee idda seen réunion bee passé, seen élément yi nekk ci seen biir wax ma ko, ci laa xam ne dooma xaraam yi am na lu nar. Bi idda naan daa bëgg daayira laayeen yépp ñu def kenn ku ci nekk 150 000 ñu dem ziyaara ji xalifa bi, ci laa xam ne dooma xaraam ji am na plan yu muy teg. Ci laa xam ne dooma xaraam ji am na plan yu muy teg. Mais yéen njabootu Seydina Limaamu gi laay wax, am leen fulla, am leen fayda, Bu leen kenn jaay. Ñii ngeen di gis, booy yi ngeen di gis, Seydina Laay moo nekk ci seen ginnaaw. Seydina Laay moo nekk ci seen ginnaaw. Duma leen tudd ñoom ñii di leen may bës de, dinaa ci ñëw, mais tey jii nii duma leen tudd. Xoolal, pour te dire, seen photo yaa ngi, mais duma leen tudd. Xam nga ñan laay tudd? Seen njiit yi nga xam ni ñoo waroon a ñëw wax ak askan wi, dem toog fee, muy ay Seydina Laay ak Baye Njiin Thiaw ak ay Idda ak Père Jaaji, borom projet 1 milliard bi. Ñooñu laay ŋàbbu teg leen fii, parce que yéen a bëgg a sacrifice xale yi. Xaalis bu ñëwee, donte xale yee koy dajale, mais yéen ay compter. Yéen nag yéen a bëgg a sacrifice xale yi. Yéen booy yi, am leen fulla, am leen fayda, ngeen xam ne ñii ëppale wun leen ci diine ji. Ba bàyyi njiin doomaraam ju mag ji tëju fee di coordonné ay coordonnam, jël Seydina Laay di ko ruux. Mais Seydina Laay, laayeen yaa ngi lay xaal di la waajal surprise. Yow gëmoo bàyyi laay. Suufus Malika 45 hectares yi, yaa kompaloog ñoom Taala Gajaga ak ñoom Magu Caw ñu jaay ko. Nee naa leen yow doomaraam nga, gëmoo sa maam. Xuntuma déggal ma naan xuntuma. Yaa ànd ak sa rakk Labba Saw ngeen jaay ko. Nding la, nding la. Yaa ànd ak sa rakk Labba Saw ngeen jaay ko. Kooku ku gëm Seydina Limaamu du ko def. Gisoo fi benn murit bu naan wala benn sëtu Sëñ Tuubaa bu naan Sëriñ Tuubaa la gëm. Tey jii ñu ni lii suufu communauté murit yi la, mu dagg ko jaay ko. Gisoo ko. Moo tax ñu bari fii jàkka, bari fii juma, bari fii école, ah, bari fi lu kenn xamul. Foo romb mbaaru murit yi, mais mbaaru laayeen yi déggagoo ko. Malika googu ngeen dëkk rek, ñaata mbaaru murit a fa am? Ah, defu leen dara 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 dara, yàq rek ngeen di def, yàq rek. Loolu nag askanu Sénégal ñoo ci war a yeewu, surtout yéen population bi, yéen taalibey Seydina Limaamu yi nga xam ne da ngeen a jeex tàkk ci Seydina Limaamu. Lii li ko mën a jeexal, xam nga mooy lan? Jëm leen jëli carte yi. Yéen jeunesse bi, dem leen jëli carte yi. Moo xam njabootug Seydina Limaamu gu sew gi ci tollu, njabootug Seydi Hadji Malick gu sew gi ci tollu, njabootug Serigne Touba gu sew gi ci tollu, yéen xale yooyu yépp dem leen jëli seeni carte d'identité. Lii ñun ñoo ko mën a faj de. Barki Alxuraan, ñun ñoo ko mën a faj, parce que ñoom li leen dooleel, dañoo am ay njiit yoo xam ne ci palais bi, ci assemblée bi, ci maire yi, ay doomi raam lan. Moo tax mu demee nii. Tey boo demee ñoom idi id boo gisee dun paate tey nanguwul mu bàyyi meeru Cambérène bi ba génn def déclaration ni dun paate moo gaña tey jii. Seen teraanga tax du, mais du teraangay Cambérène.